Journal bi, Chérif, ñu ngi lay nuyu. Merci d'être là. 13h, c'est dans quelques minutes. Lan nga fas yéene yaatal ci jotaayu xibaaru diggu bëccëg gi?
Jërëjëf Pape, nuyu mbokk téléspectateur, rafetlu liggéey bi. Ni nga ko waxee noonu la. Jamono ji nag, xam nga am na lu météo waxoon jëm ci climat ak ëgg yi. Boo xoolee nag ci bët gànnaar réew mi, rawatina Fuuta, foofa daanaka 2 fan a ngi nii gisuñ jant bi, ndax rek ay taw yuñ fay wis wisal. Ñoom nag daf leen a fàttali la fi xewoon ci atum 2002. Ba tax na incha Allah dañ ci ànd ci début journal bi ak suñu ndaw Ali Bandal ñaam, mu defal ñu kon point situation bi. Ci jamono jooju, président Macky Sall mi ngi wéyal moom it tournée économique ba mu amal ca Tambacounda. Tey jii sax mooy journée nationale de l'élevage, maanaam bis bi nga xamante jagle nañ ko sàmmkat yi. Xëy na danañ fa waxtaanee li nga xamante ni mooy climat bi ak ministère de l'élevage, mesures yi ci jël ngir su ko defee kon ñoom sàmmkat yi jël seen i matukaay ba jur gi bañ cee loru. Waxoon na tamit wàllu code pastoral, ndax gis nañ fi fan yi ay jafe-jafe yu am ci diggante sàmmkat ak ay baykat, ba yenn saa yi sax ñu ciy coronte jaaseeg di ci gaañante. Loolu lépp bëgg nañ cee def taxaw seetlu. Wàllu yorinu seel yi tamit, ku ne xam na ni OFNAC, muy kuréel gi dénk rek xeex ger gi, kën ko dénk di Serigne Bassirou Gueye, tey xëy na waat daal di giñ. Kon moom lu toll kon ci 6 at mu nar a jiite boobee kuréel. Dinañ ñëwaat aussi ci yeneen rubrique ak actualité bi nga xamante ni kon ci fin d'année bi moo lëmbee Sénégal ak àdduna.
Mbokk yi, bu ngeen taaxeerloo ñu yaatal ko.
1xBet, profitez d'une vraie sensation. Une vague d'émotion. Une poussée d'adrénaline. Le goût de la victoire. Êtes-vous prêt? Découvrez tout cela et bien plus encore avec 1xBet. 1xBet, les paris pour tous les goûts.
Jeu autorisé par la LONASE aux plus de 18 ans.
Bés bu jot, wërsëg yu bees la ngir doxal say mbir. Teg beneen jéego di gën a jege sa ay mbëbët. Kon boog dem ci ba jeex, kaas ci kaw kaas, bés bu ne, tàmbalee ak cawarte, jeexale ak yokkute. Nescafé.
Jouez à Mega Win d'Orange et tentez de gagner des enveloppes de 1 million et 10 millions, une sublime Nissan Kicks et une magnifique Villa Kalia en envoyant Win au 22 722 ou composez le dièse 111 dièse 228 dièse. Méga Bégué, Maxi Cadeau avec Mega Win. Jeu interdit aux moins de 18 ans.
Orange.
À l'occasion des fêtes de Noël et de fin d'année, Prestige Déco organise des journées portes ouvertes pour nous les enfants et nos parents jusqu'au Nouvel An. Venez profiter de remises exceptionnelles sur les jouets et profiter des journées récréatives. Venez visiter, rencontrer le Père Noël et faire la fête à Prestige Déco. Prestige Déco, le monde des voix prises imbattables. Adresse: Prestige Déco, 2 voie Liberté 6, derrière le magasin Uno. Téléphone 33 864 94 94 ou 77 450 46 62.
Day by Day Men, puissant et stylé, des soins qui vous ressemblent. Dream.
Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñi ngi rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Benn waxtu jot na. Li ci gën a fës ci xibaar yi bokk na ci kon taw yin commencé nemmeeku ca bët gànnaaru Sénégal, rawatina ca Fuuta. Foofu nag tax na rek jant bi gisatuñ ko, mu méngoo kon la météo doon wax jëm ci ay ëgg ak climat bu nar a changé. Dañ ci ànd ak Ali Bandel Niang. Demaat it ca Tambacounda. Ca jamono jooju, président Macky Sall mi ngi présider jamono ji ñuy wax Journée nationale de l'élevage, jëm ci bis bi na jagleel la càmm gi. Dina ñëwaat ci code pastoral bi ak it mu tombeek alerte bi météo def jëm kon ci pluie hors saison yi. Ca jamono jooju, kin dénk OFNAC di Serigne Bassirou Gueye prêté na serment tey ji ca cour d'appel. Moom mi nga xamante ni kon moom mooy magistrat bi, ñëwaat na kon ci yéen a jëm am ngir rek xeex ger fii ci Sénégal. Bonne feuille de la rédaction ni ñu koy amalee alxames bu ñëw tey ji tamit, borom xam-xam bi dina ñëw rek ci Thierno Souleymane Baal, di jiit kat bu mag boobu, ñëw ci héritage am ak li nga xamante ni rek royukaay la. Mamadou Sy Albert di journaliste kon moo bind boobee téere. Ibou Diouf dana daje ak moom ci waxtaan su ngeen taaxirloo ñu yaatal xibaar yi. Dal leen jàmm. Ca Matam la ñu dem fekk fa Ali Bandel Ñang, ñëw rek ci li nga xamante ni météo mi ngi ko doon wax ci climat bi, coppite gi. Mu fàttali rek la fi amoon boobaak léegi mat na 20 at di ay ëgg ëgg yooyu nag taxoon na jur gi loolu ci tollagun foofu nag ca Matam, wante nemmeeku ne jant ba daanaka daal gëj na faa feeñ boobaak léegi mën na 2 fan. Te it ay wis wisal la nemmeeku ci yenn diwaan. Ali, mi ngi lay nuyu. Lan mën a jàppaat ci situation bi jëm ci climat bi jamono ji ca Matam?
Fay naa leen, ngeen dal jàmm fii ci Matam. Ni nga ko waxee noonu la, daanaka ñaari ay fan a ngi nii, daanaka jant sax fenkul fii ci Matam, di ab situation bi nga xam ni faraluñ koy dund, surtout ci jamono yi gannaaw bi nga xamante ni génn nañu ci nawet gi. Mu di ab situation bu nga xam ni température yi daanaka dafa wàcc ba ci suuf, ndax dem ba léegi daanaka 20, 21 degré bu yéegee, guddi gi sedd bu métti métti bi sax pepp ndox taw laal na suuf. Donc donte sax nekkul ay taw yu fort, ndax ay traces kese la, waaye gannaaw bi ñu amalee suñu gestu tey ci ñetti département yi, maanaam Matam, Kanel ak Ranérou, ñu ngi firndeel ni ndox mi daanaka laal na fépp, maanaam étendue territoire régional bu Matam boobule. Gannaaw itam taw yooyu, li nga xamante ni moo di sedd bi tax na ba habitude nit ñi sax dafa xaw a soppeeku, ndax itam boobu ba léegi li nga xamante ni moo jëm ci wàllu ngelaw bu sedd bi, surtout guddi, koo gis nag nit ñi dañuy teel a sax fatu. Waaye muy fàttali nag ba jombe bi nga xam ne amoon na fi ci atub 2002, ñoo ngi koy fàttaliku, ndax nii la tàmbalee woon laata kon mbir mi di jéggi dayoo. Te ci at boobule li nga xamante ni ay ñàkkoon nañu seen bakkan, di ay doomi aadama yu bare bari ñàkkoon nañu seen ay bakkan, waaye itam jur gi, rawatina càmmkat yi, loru woon nañ ci bu baax a baax a baax, ndaxte ay fukki junni lu jëm ci wàllu nag, xar ak béy, lépp kon daanoon na pertoon nañ ko. Donte nag li ñuy dund tey ji safaanoon la lool ci at boobu, waaye daanaka askan wi mel na genre hantise moo nekk ci li nga xamante ni moo di seen biir xel, gannaaw bi nga xamante ni sedd bi mu ngi wéy. Te bu ñu sukkandikoo ci notu météo yi ñu mujjee siiwal, daanaka situation bi day wéyandi waxtu wi ñu dëgmal. Ñi ñaan Yàlla rek li nga xamante ni moo di sedd bi mu yem fii, ndax nag lañ fi dundoon ci atum 2002 ñaanuñu ko Yàlla dundaat.
Ali Bandel, jërëjëf ci liggéey bu am solo boobu. Diggante Matam ak Tamba daanaka frontière la ñaari région yooyu. Ku ko jaaree kon ca Bakel, njiitu réew mi ma nga ca capitale Sénégal oriental di présider jamono ji li naan Journée nationale de l'élevage, bis bi nga xamante ni kon jagle nañ ko ñoom sàmmkat yi. Xëy na dinañ fa waxtaane rek tolluwaay yi ci wàllu climat, wante tamit jafe-jafe yi nemmeeku fan yi jëm kon ci ñii di éleveurs yi ak agriculteurs yi, ba tax sax ay bakkan di ci root ak ay gaañu gaañu. Ba tax na sax démb conseil des ministres ban amal ci Tambacounda adopté nañ fa benn projet de loi jëm kon ci code pastoral bi. Su ko defee dig-digal yi ñu mën koo ràññee ba ku ne xam sa place fa nga yem, ba fitna bañ a am. Maa ngi lay nuyu, Moussa Omar Gueye. Laneen mën a jàpp ci Journée nationale de l'élevage bi?
Ni nga ko waxee noonu la amee fii ci Tambacounda tey jii nag, ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi, président Macky Sall, ñëw ngir amal li ñuy wax Journée nationale de l'élevage. Ren nag Journée nationale de l'élevage ci Tambacounda nekk ci contexte boo xam ni dafa nekk ci contexte boo xam ne météo ci boppam dafa xamle ni am na ay intempéries, ay ëgg yu war a am. Ba tax loolu dina nekk poñ bu am solo boo xam ni du ñàkk ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi dina ci dellu si. Waaye itam ba tey dafa nekk mbir mi nga xam ni ala kulli alin ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu woowa, nan la ñuy waxtaanee ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllum càmm pour.
Bu loolu wéyee, par rapport ak journée bi nga xam ne ñu ngi koy amal ci Tambacounda, gis nañ ni njiitu réew mi yegg si na ba ci jamono ji ñuy wax ni mu ngi dugg ci exposition yi. Exposition yi nag daanaka am na ay nag race yu am solo yu fa nekk, am na yeneen i meññanteef yoo xam ni ay filière la ci wàllu secteur élevage. Yooyu yëpp tey jii ñu ngi koy wane ci Tambacounda. Bu paree nag la ñuy dellu fële nga xam ne mooy ci tribune bi ngir amal discours yi, allocution yi, ñi nga xam ne ñoo bokk ci secteur de l'élevage bi ak nguur gi ci boppam, ban message lay véhiculer ñeel journée nationale de l'élevage. Mais xam nañ ne rek particularité bi ren mooy nekk na journée boo xam ni veille bi daal dinañu nag def adoption ak lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu loi li ñu doon xaar boobu ba léegi si ñu koy wax code pastoral. Xanaa foofu la ñuy yemandi en attendant ñuy xool yeneen activités yi nga xam ni kii di njiitu réew mi, son excellence le président Macky Sall, mi ngi koy amal ci Tambacounda ci journée nationale de l'élevage.
Jërëjëf Moussa Omar Gueye, nekkoon suñu correspondant fële ca Tambacounda. Wax nga ko, président Macky Sall mu ngi wel kon tournée économique ba ca diwaan ba. Ginnaaw loolu, démb sax gis ngeen ko conseil des ministres ba, muy rek ay ponk jëm kon ci 17 yoo xamante ni kon def nañ ko muy ay matukaay ak i alal ngir mën a suqali boobee diwaan. Moom nag évalué nañ tamit lañ fa diggee woon ci atum 2013 ban fa njëkk a amalee conseil des ministres décentralisé. Mu mel ni kon mbir ma dana dem ba ëllëg ci ajuma ji ci lay jeex, jëm ci programme ak ay réalisation yoo xamante ni état bu Sénégal ma ngi koy amal fële ca Tambacounda. Dañ ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo ak suñu ndaw. Ku ne xam ne ni rapport Cour des comptes bi, liñ ci jàpp sax moom mooy premier président bu kuréel ga tey dina saisir rek ministère de la Justice. Su ko defee ñu mën a rek xool naka la ni càmbale ñin ci joxoñ baaraamu tuuma, ndax am na ay information judiciaire yoo xamante ni kuréel gi sàkku na ko ci yenn ci ay DAGE. Loolu nag kon dinañ ko topp xool fam mujjee. Kii it di ministre des Affaires étrangères, barki dem ba mu ñëw ci RFM, wax ne ci grand jury bi ne dina dajeek ay diplomate ngir gën leen a faram-fàcceel boobee kuréel. Moom def na ko, moom Aïssata Tall Sall, ndax sànq ci page Facebook am nee na kon daje na ak ay ambassadeurs yu Union européenne ci déjeuner di reer ci benn hôtel nekk fii ci Ndakaaru ngir rek leeralal leen kon lii di rapport Cour des comptes bi ak la mu wax. Buñ sukkandikoo rek ci ki nga xamante ni kon moom mooy boobee ministre, moom nag nee na apporté na clarification nécessaire et jéem naa rassurer partenaires yi. Bu ne partenaires yi rek mooy waa bitim réew yi nga xamante ni kon ci 1000 milliards yooyu daanaka 600 yi ñoom ñoo ko joxoon nguur ak Sénégal ngir dimbale ko ak lebal ci yenn wàll yi ci li nga xamante ni moom mooy xeex boobu jëm ci mbas mi. Wante société civile moom lu ci mën am, ëllëg ci ajuma ji danañ amal benn rassemblement fële ca place de l'Obélisque ngir ñaawlu rek ni gaa yi sàccee koppari Sénégal, malgré kon réponse yi nga xamante ni gouvernement bu Sénégal indi na ko ci. Aïssata Sall ngi noonu kon ak ambassadeur yu Union européenne mu leen doon leeralal rapport Cour des comptes bi. Yooneen wu sell ba léegi, président bu OFNAC di Serigne Bassirou Gueye, ginnaaw kon bi mu defee passation de service ayu bés bi ñu génn moom ak Seynabou Ndiaye Diakhaté, tey xëy na ca tribunal ngir rek daal di fay defal prestation de serment, maanaam waat ngir wax rek yéeneem ci kuréel googu ak naka lay def rek ngir mën a xeex li nga xamante ni kon moom mooy ger fii ci Sénégal. Moom nee na mission bi daal dina ko def rek ak ay Sénégalais, te lépp loo xamante ni Sénégalais ñu ngi koy xaar ci moom mu mën koo mottali. Prestation de serment boobu mi ngi amoon kon ci cour d'appel bu Ndakaaru. Ñu déglu ko ci micro Alassane Ba.
Loo xam ne yoon moo ma ko sant ni war naa ñëw prêter serment, prêter naa serment. Beneen sentiment bi ma am mooy xam naa li nga xam ni mooy suma liggéey, li nga xam ni mooy sama wareef, li nga xam ni moom la ñu teg ci sama kaw, nga xam ne du lu simple, du lu yomb, waaye alhamdulilah ñi ñu jiitu dox nañ ci jéego yu am solo, te ñu nit bu ñu ñëwee dañu fexe ba nga xam ni fu ñu ko bàyyi woon ñu yóbbu ko fu ko gën a kawe ci façon bu gën a gaaw. Liggéey la boo xam ne xëy na sorewul trop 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 à 100% ak li ñu daan def, am na différence waaye am na yu ñu nuroo. Donc incha Allah dinañ fexe ba nga xam ni lépp li nga xam ne Sénégalais yi ñu ngi koy xaar ci liggéey bi ñu jox leen ko ba ñu kontaan. Ndax xam nga xeex ger dafa yaatu, nekkul rek ay dossiers yooyu jël enquête et cetera, dafa am lu ko jiitu ci te OFNAC foofu la wute ak parquet ba ci lu bari, mooy dafa am prévention, maanaam fexe ba aar lii bañ a agsi. Loolu dafa nekk domaine bu am solo boo xam ne OFNAC daf ci liggéey. Kon loolu dañ ko gën a amplifier, gën koo dooleel, wala ko xeex bi nga xam ne nag def ay enquête de yónnee procureur, fexe ba mu gën a baax, gën a jaar yoon, loolu aussi dinañ ko def.
Laataa waat googu, am na yeneen i àttekat ñoom it ñu daal di giñ ca cour d'appel ba, muy ay 10 juge suppléant, ngir ak ñoom it mën a gën a dooleel ëttu àttekaay yi. Ñu ngi ko defee kon ci kanamu président bi di Ciré Aly Ba. Moom it wax na rek obligation bi nga xamante ni ñoom am nañ ko, ñoom àttekat yooyu, di def li ni xaar ci ñoom, boole ci ak njub. Ñu ànd ci kon ak Alassane Ba ak Alioune Diagne.
Li mu njëkk a def mooy fàttali ndawu magistrat yi li nga xamante ni moom moo tënk yoon, waaye itam taxawaay bi ñuy xaar ci àttekat.
Assurer la défense de la société.
Bokk na ci sas yi taxawu askan wi ci wàllu kaaraange, aar ak taxaw ñi nga xamante ni ñoo new ci doole yi, liggéey tamit ngir jàmm ak salaam sax dàkk ci réew mi.
Ali Ciré Ly nekk njiit bu njëkk cour d'appel bu Ndakaaru di sàkku ci ñoom ku ci nekk ñëw waat ci kanamu cour bi. Ñu bàyyi xel bu baax engagement solennel bi nga xamante ni jot nañ ko def, muy waat. Magistrat yi fas yéene taxaw taxawaay wi am solo li jëm ci li nga xamante ni mooy seen wàllu liggéey, ànd ci nag ak dal, waaye itam suufel seen bopp.
Bu la Yàlla teralee, may la nga ne war a àtte say moroom, responsabilité bu rëy la, ndax Yàlla dafa jël ci pouvoir am, ci dooleem jox la. Kon yow mi ànd ak doole Yàlla, da nga war a ànd ak yërmande, da nga war a ànd ak xam-xam, da nga war a ànd ak humilité, mais da nga war a aussi ànd ak mandu. Donc yooyu noonu bi ñuy tàggat dañu ko booleel.
Buñ sukkandikoo ci njiit bu njëkk cour d'appel bu Ndakaaru, promotion bi nekk na ab promotion bi nga xamante ni ràññeeku na ak xarañte, mu di fàttali bi nga xamante ni nekk na ab soññ ci ñoom.
Dana ay jaloore mi ngi ci kanam, mais xarañ bante boobu yooyu nag warul tax nga bàyyeeku yaakaar ne lépp sotti na. Déedéet, ndax mbirum àtte jàng la bis bu nekk. Kon jàng boobu daf ñu war tey. Loolu ñu soññ la ci ñun. Naam, neex na dégg, waaye soññ la, soññ la ngir nga bañ a bàyyeeku, mën a góorgóorlu ngir que fépp fu la devoir bi xaar nga am xarañte bu mën def ko.
La Fontaine disait que d'un magistrat ignorant, c'est la robe qu'on salue.
Mat nañu 10 ñi nga xamante ni jot nañu waat ci kanamu cour d'appel bu Ndakaaru ni ki tey ci suba, ci teewaayu seeni wayjur, seeni xarit ak seeni jegeñaale.
Jërëjëf Alxasan. Ñu dem ca Kayar. Foofa nag, ku ne xam na ni wàllu napp gi am na fa solo, wante acteurs yi am na lu ñuy tiit, rawatina rek kon jëm ci exploitation pétrole ak gaz, ngir puits yi nga xamante ni kon ñoom ñoo nekk ci géej, bu amee lan lu mën a jur ci gàllankoor. Tax na muy femmes yi nga xamante ni kon ñoom ñooy femmes transformatrices yi ak ña nekk daal ca secteur ba di ay mareyeurs ki nappkat, xool na nekk naka lañ mën a def ngir loraange googu bu ñëwee kon ñoom duñ ko yëg. Ca mairie ba nag lan amal am ndaje mu am solo, su ko defee kon seen nécessité la ci disposition yi jëm kon ci pétrole, code pétrole ak code gaz, ñu mën cee indi saafara ba nappkat yi duñ loru ci exploitation pétrole boobu ak gaz bi, rawatina kon ñoom ñi nga xamante ñoom ñoo nekk foofa ca Kayar. Ñu ànd ceeg Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Ñi yëngu ci wàllu napp gi, ñi coppar ñi jën yi, mareyeur yi, maire Kayar ak ñi mbir mu soxal ñépp teewoon fii ci Kayar, ci maire bi doon waxtaane gaz bi nga xamante ne moo feeñ fii ci Kayar te ñu fas yéene koo exploité, lu mu fas yéene def ci wàllu napp gi.
Fii ñu nekk nag Kayar dafa di nekk loo xam ne lu légitime la, ndax tey mënoo wax napp fii Sénégal te waxoo Kayar. Exploitation gaz bi ñuy wax tey, soo waxee Ndar tamit da nga wax Kayar. Donc ngeen gis ne Kayar, maanaam li tubaab dafa stratégique, moo ñu poussé en fait ñu ñëw fii. Léegi nag ñu war a waxtaanee nag, wax dëgg fa ne Yàlla, njeexital bi nga xam ne xëy na gaz bi war na ko mun a am ci napp gi. Mu nekk loo xam nag ñun mënuñ ci xuus, ndax amul lenn loo xam ne lu scientifique la, loo xam ne mën nañ ci sukkandiku ne ah, njeexital baa ngi nii. Li ñu mun rek mooy lu ñu tuddee consultation publique.
Premier adjoint au maire bu Kayar nee na nag gaz bi feeñ fii ci Kayar njariñ la, waaye nag war nañoo waajal bu baax askan wi ba bu génnee de lañ cay am ca njariñ, ñu xool na ko lay dese ci askan wi.
Actuellement, il est nécessaire que notre gouvernance ñu changé ko, intégré ko fi ne nii les stratégies d'adaptation. Fi ne nii dafa yoon ñu dugal ko ci biir au niveau des lois et règlements yi ñuy régir, surtout nag au niveau local. Loolu nag, pour mu mën a nekk niveau national ak niveau local, pour que ces règles là et lois yooyu mën a appliqué wu, am na lu ko jiitu, mooy il faut ñu am xam-xam d'abord. Bu ñu waxee ni changement climatique dafa am.
Bu ñu waxee ni pétrole bi, gaz bi dafa ñëw impacter sur nos ressources, war nañoo génne ay documents scientifiques yu ko wane.
Ñoom sax nee nañ mbir mi nekk duñ ko bàyyi noonu, daañu gën a yaatal waxtaan wi jëmale ko nag ci askanu Kayar, ba tax lépp lu ci màccee daañu ko jébbal kilifa yi, rawatina gouverneur bu Thiès, ngir mu topp ko ba lépp tegu ci yoon.
Ñu dem ca Sine. Foofu nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ca Missirah Alioune Ndiaye, li nu bëgg rek mooy ñu xoolaat seen i nekkin, rawatina jafe-jafe yi ni jànkonteeg, muy dem beeg dikk bi, wàllu ndox ak lépp loo xamante daal jëm na fa ci commune ba nekk Saloum Diané, nekkoon ca département bu Foundiougne. Loolu nag bëgg nañ rek kilifa yi kon indi ci saafara ci nu mu gën a gaawee, muy ab ñaxtu boo xamante ni daal ñoom waa askan wa def nañ ko fa ngir rek kilifa yi gaaw leen déglu leen. Ñu ànd ci kon ak Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey. Gën a yaatoo kon muy mel ni élément bu noppagut dem également ca Sédhiou. Foofu nag lan fa nemeeku rek mooy askan wa nga xamante ni ñoo nekk ñoom it ca Baguère, département bu Goudomp la, muy village Fandjougar. Li nu métti ñoom it bari na, jëm rek ci wàllu nekkin, rawatina muy ndox moo xamante ndox mu sell la, wante ay piste de production di rang-rang yu leen mën a may ñuy dem ak dikk, rawatina yi PUDC di def. Bëgg nañ cee gis seen bopp. Bakary Konté, Khali Diamé.
Scolaire yi bëri nañu loolu fii ci village bu Fadiougar. Loolu nag ëmbi teel yi moo ko waral. Yaaya Ndiaye mooy porte-parole population Fadiougar.
Mariage précoce ab problème bu rëy a rëy la fii Fadiougar. Ay xale yi bëgg jàng loolu, dañuy jàng ba di waaj a def examen, seen waajur yi maye leen, du ñu mën a continuer seen jàng, wala ñiy jàng ba ci kanam am biir foo xamante ne waruñu woon biir parce que amaguñu 18 ans. Donc yooyu ay jafe-jafe la yi ñuy jànkonteel la ci dëkk bi. Moo waral tamit Futur Leader, comme moom mu ngi œuvrer ci éducation, mu ne faut que mu ñëw waxtaan ak parents yi, waxtaan ak suñu yaay yi, pour ñoom tamit ñu sensibiliser suñu rakk yi jigéen yi.
Amul ndox bu sell fii ci Fadiougar, benn teen rek moo fi nekk, ñëpp foofu la ñuy rootee.
Imaginez comment les gens, quelles sont les difficultés que les femmes encourent pour se provisionner en eau. Soxla nañ forage. Waa Fadiougar dañoo soxla forage, naam. Dañoo soxla forage.
Fadiougar amul piste de production, ba pare bëri na lool ay produits agricoles yoo xamante ne dafay yàqu at bu nekk, mu nekk askan bi lu ñuy ñaawlu.
Boo fi amee malade, surtout jigéen boo xamante ne mu ngi waaj a wasin, pour nga évacuer ko au centre de santé de Tanaf, problème la, parce que ñun amuñu yoon. Gis nga yoon bi ni mu mel. Donc oto mënu fi ñëw, da ngay obligé jël jigéen ki, jigéen koo xamante ne mu ngi ci neuvième mois am, teg ko ci saret wala nga teg ko ci Jakarta. Imagine condition yooyu la ñuy suñu jabar yi di dund, suñu yaay yi di dund, condition yooyu la waa village bi nekkee. Fii ay baykat lañu, gars yi bëgg liggéey loolu, mais dañuy bay am lu ñuy am seen fruit, mais duñ ko mën a yóbbu pour ñu évacuer, pour ñu dem jaay ko, ay problème, parce que oto mënu génn. Bu ñu amee ku ñuy jàppale, surtout autorité politique yi, bu ñuy jàppale pour defaral ñu suñu yoon bi, vraiment dinañu neex loolu, parce que ndax sonn nañ trop trop.
Population yi nag ñu ngi doon xamle seen jafe-jafe yi ci journée de sensibilisation bu ñu doon amal ak association Futur Leader. Ñi ne tamit dañu bëgg électrification seen biir dëkk.
Ngir mën a désenclaver kon dëkk bi di Missirah Alioune Ndiaye, nekk ca département bu Foundiougne, askan wa ñu ngay yëglu ñoom it, rawatina rek lépp loo xamante ne jëm na ci seen nekkin, ndax jàpp na ni kon tànqam lu gi yàgg na te gàllankoor gi muy jural boobee askan bari na, te dëkku diine la, te saa su nekk kilifa ga mu ngi koy sàkku ci kilifa yi ngir joyanti mën caa am, su ko defee dem ak dikk ba it mën a yemb. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey.
Uyal Sandé Séeréer, Ngulul Pël ak itam Tournal Noonaan, ay village la yoo xam ni ci biir commune bu Mbellacadiao la ñu bokk, féete ci route nationale numéro 1 bi. Nee ñu accident yi lim fay am dafa bëri loolu ak itam ñi si ñàkk seen bakkan. Askan wi dëkkee foofu nag tàmbalee jaaxle te itam mer ba futtu.
Ndax man mii di wax ak yéen, kër gii laa dëkk, jàkkaarloog tali bi, nekk fi ak sama maam mu yar ma ba ma doonee xale ba ni ma toll. Ma taal añ di togg añ, oto saaraanee fi dugg ba si biir kër gi rey ko. Ñu jógewaat foofu, sama doom bu góor, sama taaw, moom itam di jéggi tali bi dem si bitik bi di jënd, muy jéggi tali bi dajeeg oto bi, oto bi daal di ko fëlaat foofu. Yàlla ko musal rek ba mu sauvé si. Te accident yi bëri na torop. Fii laa boot sama doom, toog jàkkaarloog tali bi guddi di nax sama doom.
Benn bis jóge nii ñëw dajeek benn camion fii ci diggi tali bi.
Ab ndaje ak taskatu xibaar yi la ñu def ngir rek wane seenu naqar. Ñu jàpp ne jot na fi mu ne nii ñu defar ay doodaan ci route nationale bi nga xam ni moom moo féete foofee ca seen ay village. Ñoom dañu jàpp ne rek loolu moo mën a wàññi accident yi.
État Sénégal comme nañu dimbale si ay ralentisseur, parce que ñun dañuy voyager Dakar ba Kaolack, Ngulul Pël, Ngulul Séeréer ak Ouyal Sandé kese ñoo amul ralentisseur, et c'est pas normal. Nekk na loo xamante ne daal yitte woon nañ ko trop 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 trop.
Am na benn enquête bu ñu def, li ñu lim mooy tali bi rey na fi lu ëpp 20 nit. Donc ñuy posé wu question: lan moo tax état du Sénégal mu fàtte suñu dëkk yi? Ñu koy ñaan mu corriger erreur boobu. Bu defal ñu ay doodaan comme ñëpp. Tournal noonaan am ko Nguulul Séeréer, am ko Nguulul Pël.
Leneen loo xam ne wax nañ ko itam, nee ñu ci wàllu wér-gu-yaram seen commune bi di Mbellacadiao dañ ko war a gën a dooleel, ndaxte nee ñu benn ambulance amul ci commune boobee nga xam ne moom moo fa nekk ngir di mën ni évacuer askan wi saa yu leen dara jotee.
Commune Mbellacadiao ñetti poste de santé la am: Mbuuma la, Mbellacadiao ak Ngulul Séeréer. Ngulul Séeréer amu ci benn poste de santé bu am ambulance. Plus de 10 000 habitants, zéro ambulance. Wax ñi fiy feebar ci ay charrette lañ leen di teg, jigéen ñiy matu ay charrette lañ leen di teg pour yóbbu leen Fatick.
Leneen loo xam ne nag ñoom ñi bëgg nañ ko mooy nee ñu courant bi ci village yi nga xam ne moom la am foofee ca commune bu Mbellacadiao ba léegi dafa néew. Ñoom nag ñuy sàkku ci kilifa yi ñu gën a yokk limu village yi nga xam ne ñoom ñoo am courant foofee ca commune bu Mbellacadiao.
Wàllu njàng ak njàngale, ñu dem ca Touba wax rek li nga xamante ni kon mooy ab bis boo xamante ni dañ ko def rek ngir sargal ay borom xam-xam yu kowe, ñu leen di wax kon ay doctorant. Ñoom nag dañuy waajal rek ngir mën a def seen ab thèse ci wàllu diine, wàllu biologie. Docteur Khadim Mbacké mi nga xamante tamit nekkoon na chercheur bu mag fële ca IFAN, ma nga ca woon, ñëwaat na rek ci solo si nga xamante ni kon jàngale am na ko. Pape Balla Gueye ak Talla Sambo.
Fexe suqali lépp lu jëm ci njàngum alxuraan, waaye itam daal di gëstu. Docteur Khadim Mbacké di taxaw temm ne dana daal di jàppale ndaw yi jamono yile. Liggéey bi nag moom mooy fexe ba ñu daal di bàyyi seen xel ci njàng meek gëstu nga xamante ne loolee day tax ñu daal di gën a mën a am xam-xam ci wàllum diine.
Waaw, boo nekkee taalibe dëgg-dëgg doo sonn ci njàng, wala boog booy jàng ji diine rek nga war a jàng. Donc léegi dañu xam ne daal diine ak développement dañoo war a ànd, te bu développement pour développement am nag il faut nga jàng science boole kook nag ab yóbbul bu am solo ci diine ji.
Ay kilifaam ak ñi ko gunge ci daara ji daal di koy sargal gannaaw yëngu-yëngum ci wàllum njàng ak yu ni mel. Docteur Mame Ndoumbe Mbacké nekk pharmacien biologiste di rafetlu taxawaay bile, waaye nag mu jàpp ne sargal gi day doon ab ñaax ngir daal di gën a mën a wóyal seen liggéey, waaye tamit gëstu ci wàllum diine, waaye tamit ci seen wàllum liggéey.
Waaye am nañ mbégte, waaye am nañ it tiitaange, ndax loolu dañ koy jàppee ñaaxaat di gën ñaaxaat ñu mel ni ku defagutoon dara, ñu fa ñu gën a nag ñu mel ni ku war a tàmbaliwaat def lu gën a am solo daal, parce que lii du dara. Yàpp naa ne li ñu jot a def ba ñuy woo ñu sargal, xëy na dañoo gis ne ñooy góorgóorlu, ñu bëgg ñoo gën a ñaaxaat.
Xew-xew goo xamante ne Serigne Amsa Mbacké Abdou Lahad teewe woon na fa, moom kilifa diine bi di rafetlu mbir yi tey xamle ne lépp dafa tënku sax ci njàngaleeg Serigne Touba Khadim Rassoul.
Waaye soo amut xam-xam te yoon nag, li nga yor mën ko bañ yóbbu fa nga ko jëmee. Kon lii mu def nga xam ne mooy bëggu Sëñ Touba, te ku te xam ne daara mooy jiitu jumaa. Kon sëñ Xaadim, li sëñ bi bëgg ci la nekk, loolu daa war a leer ñëpp. Nit ñi nag moom bari nañu wax, bari tuuma, waaye jëf tuuma boo ko weddee laa mi du set, jëf a koy weddi, te lii jëf la.
Doon loo xamante ne yoon la ngir daal di mën a suqali ab dëkk. Docteur Abdou Lahad Mbacké, docteur Sam Abdourahmane Lo ak docteur Mame Ndoumbe Mbacké, ñoom ñëpp daal lañ leen di sargal, tatagal leen ci seeni kanamu wéjur, am di jàmm ak i xarit.
Fële ca Ross Béthio la ñuy dem ba léegi rek ci njàng mi waalo, rawatina rek li nga xamante ni moom mooy élèves ya. Yenn saa yi nag am nañ ci ñu nekk ay daara, wante ay manqué tablement ak jumtukaay tax na rek kon mënuñoo toog benn place, dañuy jàbbante diggante kon seen daara ja ak centre de formation wate loolu jàpp na ni bokkul ci li leen mën a jox ay résultats yu baax. Tax na rek ñin dénk mairie ba daal di joxe ay table banc toll kon ci 462. Su ko defee loola mën a dakk. Souleymane Doumbouya moom moo jiite commission éducation ca commune bu Ross Béthio, moom la ñuy déglu ci micro Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Ñoom ubbi nañu li ñuy ubbi si bu bees bi mooy au retour des fêtes, élèves yëpp yu nekk lycée tey incha Allah fii la ñuy xëy si ak seen ay professeurs ak seen corps administration. Donc ñoo ñëpp tey je pense que suñ ñëwee le 2 incha Allah, su ku xool mbedd mi dana bëri animation, jaaykat dina ñëw, élèves dina ñëw, parents d'élèves dinañ kontaan si loolu, parce que déjà seen doom yi fu nekk li ñu daan génne pour jàng dans des conditions extrêmement difficiles avec un manque criard de table banc. Tey maire a résolvé le gap, xaarul état, dafa décaissé pour jënd 462 table banc d'un montant de 16 millions 170 mille francs pour may ko lycée bi gratuitement.
Pour permettre aux enfants de Ross Béthio et d'ailleurs, parce que du Ross Béthio kese, parce que c'était la commune de Diama, waa commune de Ronkh, ñu si bëri jógee Kasak, ñëpp fi ñuy jànge. Donc loolu dafa lancé sax si intercommunalité bi ñuy wax. Donc moom commencé na si dox ay waar pour mën a accueillir tout le département à Ross Béthio même, incha Allah.
Ci gàttal, ca Tiwaawoon nag am nañu bëggoon a manifester tey ji ci ngoon bu 4 waxtu jotee jàpp 7 waxtu ngir ñu daal di mën a bàyyi Massata Samb mi nekkoon dafa fitnaloon Amy Ndiaye ñii bi. Préfet ba nag interdit na kon boobee manifestation naroon am ca Tiwaawoon, te nee na commissaire police urbain bu Tiwaawoon ñu jël bépp matukaay ngir loola bañ a am. Dinañ ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo. Wàllu aada ak cosaan, suñu naataango bii di Jacqueline Fatima Bokum moom nag moo xaatim benn téere, Recueil de mes tweets la ko tuddee. Moom nag daanaka lam daan def ci Twitter la daal di tënk ci téere, toll na kon ci 1200 ci ay tweet ngir rek ñëw ci wàllu mbëggeel, wàllu dund, wàllu génn àdduna, ba ci sax paix sociale bi di jàmm ji nga xamante ni kon moom la ñuy sàkku ci àdduna bi, muy thème yoo xamante daal boole na ko rek ngir def lu ni mel. Démb la doon amal cérémonie de dédicace bi, ñu déglu ko ci micro Maymouna Ndiaye.
Ma ci indi rek lu bees mooy dama dajale ay tweets yu bëri, maanaam ay bind yu bëri yu ma am ci loo xamante ni lépp dundu nit ñi rek la, di ko boole daal di ko tënk ci benn téere bu ñu ooyee tey recueil de tweets. Mu doon loo xamante ni dama ko def pour que nit ñi bu ñu liiree sama post, des fois dañu namoon li nga bind wala bindoon nga fi lii avant, ma dajale waat yëpp comme ça ñu xool li ma bindoon yëpp, ma continuer di ko bokk ak ñoom. Damay def attention sama entourage, maanaam dama bàyyi xel nit ñi, bàyyi xel relation humaine, gëm trop xaritoo, gëm trop tamit doomu aadama. Bëggoon rek xëy na di continuer di waxtaan ak ñoom ci anamu àdduna, parce que je pense que nit ñëwul rek créer dara fii, fekk nañ fi lépp, mais xëy na li ñuy rafetal rek mooy ànd bi, diggante bi, xalaat bi ak nu ñu bëggee dëkk bi doxu itam. Donc li ma bokk ak nit ñi rek xëy na mooy yeewu suba, des fois bëgg nit mu bàyyi la wala bëgg nit mu ànd ak yow, yeewu suba xuloog sa xarit, xam aussi ni ngay waxtaanee pour jubóog moom. Lépp daal dama ko tënk ci def li nga xamante ni moom la Yàlla sant doomu aadama, mooy di xalaat lu baax, di def lu baax, di digal lu baax, di wane lu baax, di jiitutu lu baax. Donc je pense que tey dama wane aussi que livre ak internet mun na ànd. Dañ doon wax internet dafay rey livre, rey papier. Tey ci internet laa jóge waat dellu si waat ci papier.
Wàllum bind ba léegi, ñëw nañ kon ci rubrique bi di les bonnes feuilles de la rédaction. Tey jii nag ñëw na ci héritage, maanaam doon na li nga xamante ni kon ku mag kii di Thierno Souleymane Baal ak révolution ba mu doon amal ca Fuuta, ñëw na ci rek, wante yeneen kilifa dina yoo xamante ni wàllu résistance, maanaam bañ gën doon bañ jëm ci wàllu nooteel, lu lépp kon ki nga xamante ni moom mooy Mamadou Sy Albert daal dina ci ñëwaat, moom mi nga xamante tamit ab taskat ab xabaar la. Téere bi nag kon ginnaaw boobee révolution ñu tënk ko kon ci 1776 ci ay page. Ñëwaat na kon ci wàllu émergence di yokkute, wante tamit idéologie bi nga xamante ni kon moom Thierno Souleymane Baal amoon na ko. Ibou Diouf ak Diafara Ba dem nañ daje ak moom.
Ci téere bi, bindkat bi ñëwaat na rek ci façon xeex yu nemmeeku woon fii ci réew mi, mu aju ci biir société bi, ci wàllu démocratie, ci wàllu diine ak tax ci wàllu politique. Taxawaay bi nga xamante ne boroom xam-xam yi jàngoon arabe wala sax français, loole la ñu indi ci réew mi.
Changement social dañ koy wax rek, dañ koy tudd depuis des années et des années, surtout bi ñu amee alternance 2000 ba tey ji, koo dégg ci politique changement la lay wax wala mu ne la rupture. Loolu moo taxoon ma jéem a xool ci suñu histoire, ma gis ne que am na révolution bu am.
Mamadou Sy Albert nag jàpp ne rek donte sax am na ay wuute ci ni nga xamante ne noonu la acteur politique yi wala ñi nga xamante ne ñoo yore diine bi wala sax société civile di doxale, waaye lépp li leen gën a yitteel mooy ñu am coppite ci nekkinu askan bi.
Héritage boobu aussi des na. Boo gisee gauche bi tamit, seen héritage des na, dañu tasaaroo. Amatuñu projet de gauche. Société civile bi naka noonu. Donc même bu dee ñu ngi sàmm héritage bi, moom laa bëggoon wone que héritage am na, nañ ko war a sàmm, mais wante ba léegi quand même des na lu bari lu bari pour sàmm héritage bu ñu bàyyi.
Ci livre bi nag, bindkat bi jagleel na ab pàcc bu am solo ci révolution 1776 te ki nga xamante ne mooy Thierno Souleymane Baal jiite woon ko.
Indi na nguur bu bees, indi na doxalin bu bees, am na lu mu bàyyi. Bon, gauche bi aussi, boo xoolee depuis PAI ba tey ji, parti de gauche yi Xeex nañu pendant plus de 40 ans. Ñoom tamit changement lañ doon woote. Bon, boo gisee société civile bi aussi depuis les années 80 ba tey ji, ONG yi, mouvement associatif, mouvement culturel, mouvement des femmes, ñoom tamit changement la ñu woo.
Publication bi nag ñëwaat na bu baax a baax ci lépp lu aju ci wàllu coppite, ci wàllu social, wàllu diine, wàllu politique ak crise idéologique yi ñu amal. Loolu sax bokk na ci li nga xamante ne moo gën a tax bindkat bi faral di publier ay livres yu bëri.
Presse bi nag moom ubbil yoon ma gën a am intérêt ci écriture ak dem lire aussi. Ma xam ne daal, bon, presse bi loo ci yàgg yàgg expérience la, mën na la dimbali pour ci livre. Loolu tax ba man ci presse bi, journalisme bi, de dem ci boole bind.
Mamadou Sy Albert di ko ñu ràññee ci wàllu jàngat wàllu politique fii ci réew mi, wàllu social, journaliste écrivain boo xamante ne bind na daanaka lu ëpp 10 téere, moo xam ci wàllu société bi la, wàllu politique, wàllu démocratie wala sax ci wàllu diine.
Laata li gën a fës yéen kaay yi ci bitim réew nag, réeroo ma ngay wéy di am ci diggante kon ñii di waa RDC ak Rwanda, ndax waa Rwanda tey tuumal nan kon République démocratique du Congo ne rek dañoo violer seen espace aérien, maanaam aéroplane yoo xamante ni Congo ñoo ko moom, ñu tiimoon jaww ja foofa ca Rwanda. Ba tax na rek kon ñoom ña ngi koy ñaawlu, ñoom ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy kilifa yi jëm ca wàllu woowu. Bu fekkee tamit ca Philippines foofa am na suuf soo xamante ni yëngu na fa ba daanaka 33 ci ay doomu aadama gaañu nañ ci, muy loo xamante tamit kilifa yi ñëwaat nañ ci. Fële ca Cambodge tamit benn hôtel moo fa tàkk ba 19 doomu aadama ñàkk ci seen bakkan. Li gën a fës ci yenn kaay ñu ànd ceek Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waaye Yewwi Askan Wi fa ñu jëm a nguurug Macky Sall gi naruta sedd. Le Témoin nañu rapport bi waa Cour des comptes def jëm ci anam yi ñu yoree xaalisu fond force Covid 19 bi, rapport boobee la waaye Yewwi Askan Wi ngànk ba léegi ne duñu ko bàyyi. Démb ci ndaje mi conférence des leaders seqoon ak taskatu xabaar yi, fa la ñu xam leen ne bailleurs yi jël seenub xaalis di ko jàppale réewum Sénégal, nañu xam ne xaalis ba ñoo ngi koy luubal. Nee nañu muy waa FMI, di waa Banque mondiale, di waa Union européenne, nañu laaj kilifa yu Sénégal yi fan la ñu dugal xaalis bi ñu leen doon jàppale ci jamonoy mbas mi. Journal L'Info nañu waa Yewwi Askan Wi wili pande nañu Macky Sall bu baax a baax ci kanamu bailleur yi. Kàddu Ousmane Sonko ci xët mu njëkk yéenekaay bi yu muy waxee ne Macky Sall moo saxal ci réew mi ak yàq, saxal fi mal gouvernance, saxal fi sàcc àllu réew mi. Yéenekaay bi mi ngi ñuy wax it ne ñoom waa Yewwi Askan Wi woo nañu askan wi ngir ginnaaw suba ci samedi ji di yemook 31 décembre bu 20h jotee, ci jamono ji président war a tàmbale discours à la nation, na ñëpp génn gàddu seeni xot ak xotaat, ñu def concert de casserole bu mag ngir wan ko ne askan waa ngi ñaawloo ko naqarlu ni ñuy sàcc alalu réew mi. Khalifa Ababacar Sall ne ñu ci Le Quotidien li gën a métti ci xol moo di li kilifay réew mi di jéem a tuutal ak minimiser xaalis bi ñu détourné ci fond force Covid 19 bi. Khalifa Ababacar Sall ne su ma déggee ñu cay wax sax damay rus fi ma toog, ndax ci lu gën a tuuti loolu toroxal nañu fi gor, yàqub daram, tëj ko ci kaso bi. Sud Quotidien bind ne waaye Yewwi Askan Wi aalu nañu, société civile gi woote nañu ab rassemblement 31 ci weeru décembre, waaye Yewwi Askan Wi woote ab concert de casserole ñoom it 31 ci weeru décembre bu 20h jotee. Abdoul Mbaye, njiital parti bi di Acte, Sud Quotidien nee nañu nee na bu ñu yem rekk ci concert casserole yi, nañ ci dolli ay cornet wato. Moom mi wax loolee di Abdoul Mbaye, neexi tubaab moo nekk ci xët mu njëkk Walf Quotidien. Yéenekaay bi nañu moom it da doon def démb ab conférence de presse ca ndajem ak journaliste yi, fa la waxee ne Ousmane Sonko du ab leaderam. Ci Vox Populi mu baamuwaat fa wax ja, Ousmane Sonko du sama leader, loolee dafa sax mënut a nekk. Ki nekk ci xët mu njëkk Soleil national, président national. Yéenekaay bi xëy di ñu xibaar 17 mesure yu ñu jël démb ca ndajam conseil des ministres bañ doon amal ca Tamba ngir lu yokk, lu suqali ak lu développé dëkk bii di Tamba. Mu di 17 mesures yu tënku ci programme triennal d'investissement. Bés bi Le Jour nañu fi mu nekk ni kay jant bi ca Tamba fa lay fenkee. État bu Sénégal fas na yéene investir ca Tamba 500 milliards ci diggante 2023 jàpp 2025. 17 mesure yi ñu jël démb ca Tamba ca ndajam conseil des ministres ngir Tamba la Sénégal mi ngi ñuy wax mesures yooyee yan ak yan la, ba dañuy wax it ne liñ ci war a def ci xaalis toll na ci 500 milliards. Ci kaw ngan gi njiit réew mi Macky Sall di amal ca Tamba, Soleil national mi ngi ñuy xamal ne jigéen ñi dëkk ba, xale yu jigéen yi gis nañu ci seen bopp ne financement bu toll ci 160 million ak lu tekk moom la ministre de la Femme, famille ak protection des enfants teg ci taabal ji ngir ñoom. 161 millions 978 mille 948 moom la ministre Fatou Diané séddale lu mat 100 organisation jigéen ak ñeent. 600 jigéen yu bàyyee ko ci juróom-ñeenti communes yu département bi war nañu caa gis seen bopp. Mu jural leen nag mbégte mu rëy. Mbégte mi njiitu réew mi Macky Sall am ci Abdoulaye Dièye, njiital AIBD, Source A xëyee na ko. Yéenekaay bi nañu aéroport Tamba bi ak ni ñu ko defaraate moo sedd xolu président Macky Sall. Moo tax ba mu jëlee kàddu ga di wax, mu doon sant ak gërëm njiital AIBD Abdoulaye Dièye, xam le ne moom a équipe bi mu àndaloon noppalu wuñu, guddeeg bëccëg dañ ko doon liggéey ba moo waral aéroport Tamba bi ñu bari jàppoon ne mënutoon a baax, liggéey nañu ko ba mu.
Mu ne booyu ci diir bu gàtt. Loolee nag, man président maa ngi ci sant Abdoulaye Dièye ak ñi mu àndal. Abdoulaye meneen mu di Abdoulaye Sylla, njiital Ecotra, ci xët mu njëkku Les Échos, kuréel gi mu sos tudde ko Club 50% préférence nationale, dajale ci ay chef d'entreprise yu nekk ci réew mi. Moom lay leeral lii dëgg-dëgg i lay Club 50% préférence nationale. Nee na mooy bëgg entreprise réew mi dugal seen loxo bu baax a baax ci économie bu Sénégal, bokki ci la koy doxal, ñu àndandoo liggéey ci luy créer ay champion ci réew mi. Mu ne it club bi barab la bu ñuy dajale ay entreprise yu wér te crédible ngir ñuy waxtaan, di sottantey xalaat, gunge kilifay réew mi ci dogal yi ñuy jël ngir intérêt national. L'Observateur nañu yamu ca moom Abdoulaye Sylla. Nee na booloo bokk lu ñuy xeex mooy njariñ ci entreprise nationale yi, waaye bu ñu fi bëggee nekk di taxawal ay association à gauche ak à droite du jur njariñ. Njariñ ñi ngi ci ginnaaw coono la ñuy faral di wax. L'Observateur xëy na di ñuy wax ci ñuy dëkkee sonn te gisuñu njariñ la. Ubbil yéenekaay bi, ab enquête bu xóot te yaatu la def ci ñu nekk ci réew mi doon ay liggéeykat di daan seen doole te la ñuy fayee ko weer bariwul. Daje na ceeg ñoo xam ne la ñuy fayee ko weer wu nekk, maanaam seenub salaire, matul 20 000. Kenn ci ñoom ñu naan ko El Hadji Mbeng, dib agent ASP, mi ngi wax ci L'Observateur ni 10 000 lay am weer wu nekk. 10 000 yooyee muy am, tuut gu mu tuuti tax na këram amatu fa baat. Muy mujjee wax, muy njëkk a noppi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii ni yem ak yéen ci xibaar yi, bàyyi leen ak Alaaji Pape Cheikh Diallo mu wee ak yéen seen émission Midi Plus. Ñu ngi leen di ñaanal bëccëgu jàmm.